Xam ne jàng naa ko léegi, ku jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax rek, dafa am bis ñu ànd ak yonent bi ñuy dem di gunge mbokk mu faatu ku dëkk Madinatul Munawwara. Bañ demee ba dugal ko ca pax mu njëkk ma, yaari pax lañ doon, mooy al-laxdu ak ashuq. Jallamp mooy mel na pax, laxd mooy ñaari pax. Mu ne bañ gasee pax ma ca biir ba waajal ko ba def ca waaja des ca, yonent bi agsi sallallahu alayhi wa sallam, ci foofu la agsee, daal ne tekk. Moom mi nett li mu ne ñun ñëpp ñu maase ne tekk. Seen tekk ja ni mu ko misaala dafa mel ne ku am picc dal ci kaw boppam mu bañ mu naaw, bu yëngatoo picc mi naaw. Tekk jooju muy def, nee na ñun ñëpp noonu lañ maase def di déglu ndigal. Yonent bi nga yoroon benn bant, aw yat, sëpp ko ci kaw suuf, daal di jóg taxaw tiim ñëpp, daal ne yéen ñëpp ñaan leen Yàlla mu musal leen ci mbugalum bàmmeel. Ñu ne Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalum bàmmeel. Mu ne waxaat leen ko, ñu waxaat ko. Mu ne waxaat leen ko, ñu waxaat ko. Sëñ bi, loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu toll, mooy kenn ku Yàlla masa woo, Yàlla da yónnee ci ñi des ñëpp. Kooku lu mu dem ba tiit ca, ah, ku ko ñeme ñeme na lu mu xamul. Waaye mas naa toog ci ab jataay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ko fekke nee na mu seen mbooloo mu ne ca armeel ya. Nii armeel yi Tuubaa yi, nii jumaay Tuubaa ji mel ak armeel yi, noonu la kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ak armeel yi ba léegi si. Mu seen mbooloo mu fa nekk, mu ne waaw, ñee lu ñuy def fee? Ñu ne ko daa mel dañuy gasal ku faatu de, ab bàmmeel dañuy gas xabr. Xabru nag li muy tekk ci luxa mooy lu ñeenti miir yoo xam ne bu ñu ci dugalee nit mënu caa génne boppam rek, loolu moo tudd lañ ciy dugal mënut a génne boppam rek, loolu mooy xabr. Waaye ci wolof mooy bàmmeel biñ xam rek, suñ baree mooy ay armeel. Fa bàmmeel ya bare moo tudd armeel ya. Yonent bi ne bëreet wutali barab ba fa ñuy fa gaayee gase. Ñu ne kii nett nee na ñun ñëpp ñu topp ca, daanaka xawuñ ko mën a dab ndax waaxu mu tàng. Ba muy waaxu ba agsi tiim néew bi, tiim pax mi, di jooy moom sallallahu alayhi wa sallam ba suuf sa tooy xépp, fa mu tiimoon tooy xépp ak ronkoñ. Mu wëlbati fu jàkkaarleeg nit ñi daan ne ah gaa yi, ñu ne ko yaa rasulallah, mu ne mbaa yéen a ngi waajal bis bi? Kenn ku ne mbaa mi ngi waajal wàllam? Ñu ne waaw waaw. Mu ne mu waxaat ko, waxaat ko, ñu ne waaw. Mu ne mat naa waajal de, waajal leen ko. Da leen doon laaj, da leen a jox ndigal, daa mujj joxe ndigal, waajal leen ko. Te ba mu ko waxee ba tey nag, kum dugg ci sa nopp ci nga bokk. Wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay sare. Moo tax Seydina Ousmane mi Sëñ Tuubaa di tagg, di wax ak njàmbaaram, bay wax ak mayam bu ëllëgee naan dana bu ëllëgee ba ñëpp tiit, dana dem ci Yàlla ne ko Yàlla dama bëgg nga dimbale ma ci mbooloo mais ma tànn ca ci dara jang ma mayoon. Yàlla na ko demal. Sëñ bu mag bi ne dana am daraja yi génn ca mbooloo mu tiit moomee 70,000 nit, te dañoo waroon dem sawara. Kooku xanaa boroom cër la. Waaye Seydina Ousmane moom yi moom la Sëñ Tuubaa di wax naan bañ koy rey, ba ñuy jël bakkanam, dañoo fekk muy jàng alxuraan. Wa huwa idan Ousmane man xat xatalu wa huwa idan yurattilu kitaaba mawtil aksar ak yashfahu fi sabina alfan wa kullun xaqahu naar. Seydina Ousmane moom yi tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanee naafila ba bët set ngir ñaanal ko Yàlla, ndax dañoo tolloon diggante mu génn leen ci, xanaa kooku boroomu cër la. Waaye mas naa jaaxal gaa yi bés, ndax dañuy waxtaane bàmmeel rek, mu jooy ca jooy yoo xam ne sikkimam bi dafa mel da nga koo dugal ci am ndox génnewaat, tooy xëpp ak ronkoñ.
Ñu ne ko li ngay jooy lu mu? Mu ne bam foofu ngeen di waxtaane, ñi mu wut tudd turu bàmmeel. Fan la? Mu ne fi ngeen di waxtaane. Ñu ne ko xaaru bàmmeel? Mu ne ah kay. Ñu ne ko yow saa su ne ngay waxtaan ak nit ñi naan sawara nii la ne mettee te doo ci jooyante, aljanna nii la neexee te doo ci jooyante, lu tax ñu naan bàmmeel rek nga jooy jooy toll nii? Mu ne ah maa yey, ndax dégg naa ci sallallahu alayhi wa sallam yonent bi du waxe bakkanam, mu ne bàmmeel kat ci la nit di tàmbalee xame ëllëgam. Su fekkee gis na ca lu mu xam, li ci des lépp day yomb. Su tàmbalee jëm kër rek, li ci des lépp day ne day yomb. Waaye su tàmbalee amee jafe ci bàmmeelam moom, jafe-jafe itam kanam la jëm, day gën di metti. Dal ne yonent bi nee na aljanna bàmmeel day nekk dër bu naat, ab dër ñaare ci bu dee ci kër yi jamono yi xew léegi, kër gu baax mooy ab dër, mooy ami gason, am ay jàmbu jëm yu dox ci biir. Nee na bàmmeel dër bu mel noonu lay doon, jardin bu mel noonu lay doon ci nit ki, mu xam ne mbiram tàmbali naa jag jëm ëllëg. Wala mu doon fi gaa yi woote, Yàlla bu ñu fa mas a woo. Misaal ma mooy ku ñëwoon tey di seet Serigne Touba, xalif général, ak si ñu dalal ko ci néeg bu yaatu wala ab saal, taal yey sedd muy sedd, ñu indi ay ndox yu sedd, indi lekk yu ndaw ndawaan yu saf suukar ak yu tàng. Kookee bu ñu ko ne dana gis sëñ bi dana ko gëm. Waaye su fekkee daa ñëw fekk ñu tëj bunt bi, gisut kenn ku mu laaj, ay gono yi fo moo fi nekk, te ku mu woo bëgg koo laaj mu daw defeen da koy jàpp sàcc ko, kooku bu gëmee dana gis sëñ bi itam nar naa indil boppam coono, jaaragul yoon. Seydina Ousmane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel bis bu set mu woo nit ñi ay yoon, waaye nit ñi duñ ko dégg, rawatina ko dem ci armeel nag. Daan ne day wax ne yow doomu aadama lu la dal, xanaa xamoo ne man mu gaaw mu yeex maay masa doon sa dëkkandoo, mu gaaw mu yeex maay masa doon sa dëkkandoo. Xanaa xamoo ne yent yëf yi moom maa ngi ànd ak moom te dutuma tàggoog moom mukk, ba ma Yàlla booleeg moom ba tey dutuma tàggoog moom. Ñi ma fi lim ñépp fekk nañ ko fa bañ demee. Mu ne xanaa xamoo ne néeg bu lëndëm laa, ñun ñi képp ne ci kaw suuf suñu néeg yi bu courant demee ba coupé rek xaaju guddi bàmmeel dana ko neex a wax, day lëndëm ba noppi wante du dox, climatiseur du dox, wantaay ga gam yoroon lëndëmaay ga dana tax du xam fu mu ko tegoonati, mooy làmbatu. Xanaa xamul néegub lëndëm laa, xanaa xamul ni néegu tumuranke laa. Tumuranke weesuwut wàcc foo xam ne fii amoo fa benn adresse te xamoo fa kenn te la ñuy wax déggoo ko te yoroo xaalis. Waaye néeg laa boo xam ne par kenn laay dalal, par kenn. Waaye néeg laa boo xam ne it am naa ci sama biir néeg ñii ñuy amee ci suñu néeg yi ay yoo ak i mbóot di sàkk pexe di leen faagaagal ndax bëgg nelaw nelaw yu dal. Nee na ko man ñi ma àndal ba ma Yàlla boole ñoom ba tey dutuma tàggoog ñoom, ndax ci yow mii lañuy juddoo muy ay sax, ci yow la ñuy juddoo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne dee leen dem ci bàmme armeel yi léeg-léeg, ndax lan? Dana leen fàttali àllaaxira, lu ko mat la. Mooy fi muy waxee ne moom Yàlla bu ëllëgee saa bu nit faatoo dana jàkkaarloo moom ne ko nii day laa sàkke woon par kenn laa leen defare woon. Nit ñi li ñuy bari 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 ak mbindeef yi li ñuy bari bari par kenn la Yàlla di defar, yàkkamtiwu dara. Bokkut ak ñi nga xam dañuy defar lu bare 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 benn yoon di ko jaayandoo benn, waaye Yàlla par lenn lay defar.
Ñiy defar sax par benn la ñuy defar ba àgg ñu defaraat beneen, dañ koy multiplier. Multiplier itam mooy par benn lay def rek mu gën a gaaw. Lu kii ma ne la, waaye Yàlla ne ko ñëw nga nii fi mu ne na nga demee woon, na ma la sàkke woon, yónnee la, dellu siwaat nga ànd yow kenn. Mbooleem loo yoroon bàyyi nga ko fa, mbooleem ñoo àndaloon bàyyi nga leen fa, mbooleem ko daan tudd ba mu jaral la futtiku bàyyi nga ko fa tey ñëw. Léegi nag nañ seet sa affaire ba xam. Mbooleem loo doon booleeg ma, amul téléphone, amul réseau, amul dara, amul woowalee ma ko, amul xool leen ma kay, déedéet, tey maak yow la. Yàlla nañu àtte ci yërmandeem. Loolu nag dañ ciy potoxlu wax ne barab bu lëndëm la, barab bu bari tumuranke la, loo xam ne lu nit ñi bari bari par kenn la, lu mat a waajal la. Sëñ bu mag bi nag wax na ci ab téeréem, mën naa ëpp benn, Tasawudu Subbaan, nee na bàmmeel ma mu ma waxtaane léegi tekki wut ne dañuy suul nit rek mu nekk ci pax yoo xam ne ñeenti koñ la am, déedéet. Waaye saa bu nit ki faatoo ak fu mu mën a faatoo, doonte ci géej gi la faatoo wala daa lakk ba jeex tàkk ak daa am lu ko lekk ak lépp, du tee xat-xat yi ne ci bàmmeel waa ji dana taseeg moom. Yàlla ak xereñam weesu na foofu, ndax day fekk fu dara nekkul. Ku dem ci àll bi ni fi ne da ngay def ni fi ñax musu fee sax, waaye bu tawee ba bis bi dellu si nga gisaat fépp vert, muy tóortóor na mu tóortóore woon daaw. Kon lépp lu ñu wax nit ne ko day tax a mucc ci bàmmeel ak fitnay bàmmeel ak mbugalum bàmmeel, war naa daw jëm ca. Li waral waxtaan wi mooy waxtaane woon nañ fi jàngoro joo xam ne daa gaaw a wàllaate te daa gaaw a rey. Waaye jàngoro ju gaaw a wàllaate mën na am nit ñi moytu wuñ ca rek gaaw gee wàllaate, waaye dee dong lañ ci moytu. Su dul jàngoro jooju it, lu ñu wax nit ne boo ko defee da nga mucc, da nga fi yàgg, lu mu ko jaral, jaral na ko ko, lu mu jaral ka ko doon wax rek jaral na ko ko, lu mu ko laaj ñu jox ko. Waaye faw day ñëw, mënut a ñàkk. Sabab yi tax nit mucc nag mooy tuub mi ngi soon waxtaane rek, bokk na ca. Fexe ba suy dem ci hadis bu gudd bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dama ko tëb jàll ci boobu bii mu ñëwee fekk kooku ñuy denc tam jooy ca jooyam yooyee ba ne ñaan leen Yàlla musal leen ci mbugalum bàmmeel. Dafa nett li ku nekkoon ci lu baax buy faatu, faatu ga nu muy demee ci sedd ak xel mu dal, te bu duggee bàmmeel tàmbalee gis luy gën a dal am xelam ba yawmal qiyaama. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye su dee keneen, faatu ga na muy mettee ak yu metti ya muy gis ak di ko dégg ba ba muy faatu, ba bañ koy denc, ba ba muy tàmbalee gis jafe-jafe ya ca nekk, Yàlla ñu ko Yàlla umpale. Ñu xam ne fu waaye mën a jaare ji mënu koo teggi, te bu fa demee des na ko laaj lépp lu mu doon def. Te buñ ko koy laaj, sëñ bu mag bi nee na bu nit ñi tàmbalee ñibbi rek, buñ dencee ba noppi bay wax la ñuy wax, lu wax ja bari bari ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu neex neex, su ñuy dem bala ñoo dox 10 meetar, suñu Borom dekkal ko, ñu tàmbali ko laaj. Léeg-léeg mu xool bàmmeel bi yaatu lool, mu bëgg a jóg, ndax ñi koy ñëw di ko enquêteur yi koy enquête si seen raglu gaag seen ñàng ga, mu bëgg a daw. Nit moom bu gisul mu xam daw la yaakaar, waaye Yàlla ne yow ma isin aynal mafar, mënta nekk. Mooy dëkke tuub ak def lu baax dana ci musal nit. Ak saa su nekk nit ki taxaw jàngat boppam, weer wii bi mu tàmbalee léegi lu mu ci def ci lu baax ak lu mu ci defagut, ndax xamul dana génn weer wi am déet. Waaye dëkke tudd Yàlla ci làmmiñam te mu jóge ca xol ba, ba àgg ci ñi muy jëflanteel ñépp, xam ne lii muy wax ci làmmiñam bi mook li muy def benn la. Waaye pas-pas bu wér itam dana musal nit ci bàmmeel, ndax Bokk na ci laaj yi ñuy jëkk a laaj sëñ bu mag bi, nee na dañ ne ko: bi nga nekkee àdduna, loo fa nekkee woon? Mu ne xanaa jaamu Yàlla. Ñu ne ko Yàlla man? Mu ne menn Yàlla, menn rek, Yàlla menn mi. Waaye am na ñoo xam dañ naan moom de xamul lu mu fa nekkee woon nag, xanaa lekk ak naan ak jóg rek ak dallu, lekk dallu ba kër gi sedd, mu jóg doxi soxlaam, bu tëdd jotee mu ñëw tëddaat, bu xëyee xëyaat rek. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye jëf jooju lu mu baax baax, lu mu bari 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 bari, su anut ak ixlaas, Yàlla amu ci soxla, amu ci soxla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog ñi nga xam ne dañoo sàgganoon lool lu jiitu tey, danaa ci junj tuuti loo xam ne moom ci gënoon a ñor. Dafa am dëj bu denc bu xumb bu amoon fan yi Tuubaa, am ñu yéem, yéemuñu mbooloo mi niñ ñëwee, war a yéemu, war a waaru ci faatu ak ku faatu ni muy ñàkke personnalité, ni ñu ko ñàkkale personnalité, ni ñu ko ñàkkale solo. Nga xam ne ci wenn dénk lañ koy teg, muur ko mbàjj moo xam ne mii ka moomoon mbàjj ma dootu ko bëgg a jëfandikoo. Ñu ne mën nañ ko yor, indi ko ci fi ñu koy jullee ak fi ñu koy denc. Ñu ne mën nañ ko yor, ñooñu waaruwuñ ci loolu lépp. Ak néegam bu sedd bañ ko génnee, war ko dugal ci bàmmeel mi ma doon waxtaane léegi, te sañ te bañ. Ñeneen fas yéene dëkk. Wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum, amul wàññi ko waat. Waaruwuñ ci loolu lépp, waaye li leen ci waar mooy gis nañ diw mu ñëw ci armeel yi tey. Diw moom fu mu daan dem, fu gën demee armeel, te loolu ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Lu yéeme la. Ku toll ni kañ doon wax, ñu ne yéem nañ lool kii faatu, ndax diw ñëw na ci denc bi. Waaw, diw ñañ daan denc, su ñëpp defee ni moom, ku leen di denc? Su ñëpp defee ni moom, ku leen di jullee? Su ñëpp defee ni ñoom, ku leen di sang?
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.